Wuute ak jàngale ak référence yi fi yonent bi bàyyi, parce que condition bi l'islam wax na ñaar ñiy bëggante bu mu nekk un mariage forcé. Te defe naa diggante Ousseynou ak Aïssatou Penda am na ba noppi, ndax ku ne dégg naa la nga wax, ku waxal Yàlla rek di nga nangu ne ñoom ñaar cofeel am na seen diggante, bëggante nañ. Deuxième condition bi moo di sëy bi nañ ko takk ci charte yi nga xam ne loolu la l'islam wax, waaw, faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, maanaam mu am ku ñu doyloo ci wàllu diine pour kooku takk sëy bi. Loolu am na. Voilà, léegi nag nee nañu ndaw si mosoon na dugg sa sëy te ma ba mu divorcé depuis xaw ma 18 ans la xaw ma. Delloowaat leen xel ci jàngale yonent bi. Wax naa leen ne Sayyidatuna Aïcha génn na ci ñaari sëy, Yàlla dog ko boole ak yonent bi. Voilà, nee nañ nag léegi famille yi am na ay grincement de dents. Yonent bi tam, dans sa famille y avait des grincements de dents, ci famille Sayyidatuna Aïcha y avait des grincements de dents. Nuñ ko réglé? Wa amruhum shura baynahum. Suñu borom moo ne yéen jaam yi dañ leen di farataal shura. Shura, tubaab di ko wax concertation, wala di ko wax diisoo. Voilà, kon na ngeen génn ci sëyu jàmbur, bàyyi leen ñoom ak seeni wayjur ak seeni mbokk ñu waxtaan, waxtaan ba juboo, te ci juboo rek la ñuy mujj. Voilà, juboo nañu sax, waaye ba tax na sëy bi takk nañ ko, waaye du tere ma Jamra ngi conseiller soxna Aïssatou Penda, léeg-léeg nga jóg dem rendre visite say goro, ah dégg nga, seeti leen, jébbal leen seen bopp, xamal leen ne ni ñuy juree Ousseynou noonu lañ la juree. Après nag nga fexe loo mën ci teraanga nga defal leen ko. Voilà, nga bañ ci gëj a déggante ak ñoom, mu daal di jeex. Mais amul benn sëy ci Sénégal, ci àdduna, boo xam ne ñaari famille dañuy d'accord à 100 %, amul. Dina am au moins kenn, ñaar wala ñett yoo xam ne naan waaw. Moo tax loo suñu mbokk catholique yi, ñoom seen bos niñ ko fësale mooy comme que si église la ñuy takkee sëy. Moo tax toujours nga dégg labbe bi bu yoree kayit gi daal di ne: "Monsieur Diw, acceptez-vous comme épouse madame Diw?" Ku góor ki day wax ca làmmiñam de, ñëpp di dégg, nga ne "J'accepte." Mu ne: "Madame Diw, acceptez-vous comme époux monsieur Diw et de lui rester fidèle jusqu'à ce que la mort vous sépare?" Mu ne "Way, d'accord naa." Ñu ne nag, ñu daal di wax ak nag kii bi, salle bi, daal ne: "Quiconque a des observations à faire concernant ce mariage, qu'il le dise tout de suite ou qu'il se taise à jamais." Ñu toog ne tekk rek, salle bi ne selo, kenn waxul. Alors mu daal di ne nag: "Je vous unis par les liens du mariage jusqu'à ce que la mort vous sépare." Sëy ba daal di continuer dem.
D'accord imam, loolu am na solo bu baax a baax, te ci wàllu diine mën naa ne leeral nga ko bu baax, am na sax ñu ko jot a leeral. Mais le problème bi ne Sénégal yi bëgg a taxawee mooy naam suñu diine may nañ ñu def loolu, mais maanaam aada dafa am. Même booy am li nga xamante ni moom mooy booy takk soxna, da nga war a dem waxtaan ceeg say waajur, maanaam waxtaan ceeg say rakk ak say mag. Dafa mel ni Ousseynou loolu la deful, looloo tax coow lu yegg fii, wax ji aussi bari. Naam, gis nga sénégalais yi ñu ngi ci yeey di yàbbi, gis nga sénégalais yi laay feek yooyu yëpp, loolu la ñuy wax. Nañ fexe daal ba jàmm am ci diggante Ousseynou ak ay ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa famem. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu du fi gulet. Yéen a ngi fàttaliku mariage Kouthia bi. Kouthia ba mu ñëwee insister ne ma yow laa bëgg nga ñaanil ma jabar. Ma ne ko ki ñu lay may kan la? Mu wax ma turu ndaw si, ne ma mu ngi bokk ci njabootu Seydina Limaamu. Ma ne ko ah, foofu day bari naa fa ay xarit, bari naa fa ay àndandoo, ndax soxna si may denc, maam Alsaan Laay Raan moo ma ko may. Ndax xam nga ñoom dañu simplifier lépp, dañu fa puukare àdduna, wàññi ko à sa plus petite expression. Puukare gi am ci en général, waru garu nangami million, jëndal na ko Mercedes ak ñoom, amul loolu. Alors xalifa bi dafa am un agenda de mariage groupé. Man foofu lañ ma dugaloon, c'est-à-dire day jël bu xew amee, defe naa veyu kii koor la wala veyu événement, jàppatuma exactement date bi. Alors rumeur bi day courir ne ah, ñi ngi waajal benn cérémonie de mariage groupé. Léeg-léeg dañuy nekk ay 30, 40, 50.
Alors ku góor kii ñaan si jabar, 5000 francs cote nga indi, ñu daal di la xutbaal, ñu daal di la ko may. Alors bi ma kii waxee loolu Kouthia, ma ne ko man kooku ñoo ma may jabar. Mu ne ma ban année? Ma ne ko 90. Mu ne dey la kon yàgg na de. Ma ne ko ah, yàgg na de, ba 90 ba ñu ngi ci 2000, boobu c'est 2023 la woon, ça fait 10 plus 24. Waaw, ma ne ko def na 34 ans. Alors ma ne ko kon nag boo nee foofu nga bëgg ma ñaaneel la jabar, sawar naa ci. Alors Yàlla dogal, avant loolu ne ma laaj ko li islam wax. Dama ko ne an say waajur? Mu daal di ma nettali benn conflit bu mosoon am diggante mag waajuram bu góor, ba mook yaay ji ñu nekkoon ci tumuranke gu metti. Jox na ma ay détails yoo xam ne yu daw yaram, jarul ma di ko rappeler fii. Am na sax yu mu ci expliquer ci réseaux sociaux yi. Ci gàttal daal, mu xamal ne daal ñoom ñaar demeetul noonu. Waaw, bu góor. Waaw, ma ne ko léegi an say nijaay? Mu ne ma amu fi nijaay, ki mu amoon xaw ma dafa wàcc liggéey xaw ma daal. Donc condition yi islam wax yëpp posé naa ko ko, parce que l'islam dafa ne en priorité sa baay moo la wala ñaanal, wala boog ku la féete waajur, sa nijaay wala leneen. Comme que moom yooyu yëpp nag tontu na ma ci, te gàntal na ci, indi am na ci gàntal, ci laa doog a accepté dem ñaanali ko. Alors ma dem, ma ne ko fu ñu koy ñaane? Mu ne ma fii ci mausolée Seyna Issa Laye ci Cambérène. Alors ñu daal di def benn délégation waa Jamra, ñu daal di àndoon ak sëñ Babacar Mbuub, mooy le coordonnateur de la cellule de Jamra bu Touba, ànd ak Alaaji Maxtaar, Alaaji Mbay, coordonnateur Jamra bu Cambérène, ak ñeneen, jàppatuma seen tur. Ñu daal di fa ànd, ñu def cérémonie bi, takk sëy bi dans la simplicité. Après ñu dem ndokkeeli comme ni ko aada bëggee ca kër soxna si, mu daal di jeex. Alors kon nag ma daal di ko bàyyi ba sa ëllëg sa ma woo ko. Waaw, ma ne ko daal li nga ma expliqué comprendre naa ko, waaye bàyyi kenn du ko mere ak yaay. Mag ñi dañu ne sa papa ak sa yaay, soo leen tooñee yaa tooñ, ñoom itam bu ñu la tooñee yaa tooñ. Kon ils ont toujours raison. Mu ne ma loo ma conseillé? Ma ne ko daal utal teraanga boo préparé, bu la neexee mën naa ànd ak yow, bu la neexee nga ànd ak ku la neex, nga dem seetu ko, sukkal ko, baalu ko àq. Mu daal di dem def loolu, defal ko lu yéeme. Jeex na, léegi ñu ngi mel ni mburoog sow. Voilà, loolu du mën ñàkk si sëy. Alors kon itam ñii nga xam ne ñoo nekk ci actualité bi, muy soxna Aïssatou Penda ak Ousseynou, voilà, boo leen yaakaaree ne neew ma am na, waaye boo leen amee njort ne famille bii wala bee am na ci.
Tamit génn nañ wax ne dañoo bëgg a jot seen doom aussi, ñàkkul ne.
Loolu du dara. Alors donc du mën a ñàkk ci famille bi wala bee mu am ay kàddu yu ñagas yoo leen dégg, kooku du benn problème. Alors bu boobaa ngeen oo ay imam, ay délégué de quartier wala ay bàjjenu gox, ça dépend rek ci ni ngeen ko gisee, wala seen i jege njaale. Alors ngeen dal di dem seeti leen, daal di ko waxtaanee, parce que amul lu ñu mënul a régler ci waxtaan, incha Allah.
D'accord imam, loolu am na solo bu baax, mais fu ma bëgg ñu taxaw fa, man ñëw naa fekk nga jubale waajur ak doom waaw ci yu bari.